Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nu baaxoo woon a àndeeg yéen ci xisasul ambiya, ànde woon koog yéen ci siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, duggoon ak yéen ci taarixul xulafa, tan waxtaane woon dundug Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mi jëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbule woon di jàngat siiratu Umar al-Faruq ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Nu fas yéene ñëw tey eggale liggéey boobu nu tàmbale woon, waaye ngir gën a yombal ak dégg ci li ñu jàngat, ñu def rek jàngat bu gàtt ci li nu wees woon, ndax koy dégg man cee gën a amuk dégg, ku ko déggutoon it lii doon ab tàmbuli ci yow ba ca fañ toll woon. Boobaa siira bi dina mën a leer ci yow. Lu ci ñaan ndimbalu suñu borom ak tawfiqam. May wax ne Omar ibn Xataab, bu ma koy tënk, damay wax ne Omar ibn Xataab mi jébbalu woon ci atum juróom benneel ci nubuwati bi yonente bi ñu yónnee yonente bi ba mu am juróom benn at, ci la Omar ibn Xataab juddu, ci la jébbalu la jublu wax. Omar ibn Xataab jamono bi muy jébbalu mi ngi am 27 at. Omar mi ngi jot ci xilaafa gi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak ñett ci gàddaay. Mu mel ni bi muy jot ci xilaafa gi boobu mi ngi am 19 at ci biir diine, ci diine islam. Omar bi muy jot ci xilaafa gi mi ngi war a toll ci 46 at wala jëm 47. Omar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanoon, ñaanug yonente bi gu Yàlla nangu la, ngir moo waxoon ni Yàlla na nga terale islam Omar ibn Xataab. Omar, yonente bi moo ko tudde al Faaruq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni Yàlla dafa def dëgg ci làmmiñu Omar ak xolam. Moo wax ni mooy di xàjjale diggante dëgg ak i neen. Omar fekk na Badar ak Uhud ak Xandaq ak mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar bokk na ci ña saxoon ca Uhud, bokk ci ñuy aar yonente bi ba mbooloo ma dawee ci xare Uhud. Omar bari na ay saraya yu mu génnoon ànd ak ñoom, am na ca yooyu moo doonoon kilifa ak arme ba. Omar mooy ki jëkk a beral islam, wax ko ca kaw nodd ñëpp dégg. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu day wax ni mësunu dañ di tedd depuis bu Omar jébbaloo. Xew-xew yi am ak futuhaat yi, muy béréb yi ñu ubbi dugal fi islam ci jamonoy Omar. Ma waxoon ci njëlbeen ni islam bi mu ñëw dafay fekk bi Yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay fekk ñaari force, ñaari doole yu am doole ci monde bi, muy réewum force te ñu doonoon ay majuus di jaamu safara, ak état Byzantin te ñu doonoon ay nasraan. Mel ni ñaari doole yooyu jamono bi yonente bi di feeñ ñoo séddoo woon adduna bi. Woote bi nag mi ngi dale ca al jaziratul arabia wala shibhul jaziratul arabia, bam dem ba matale ko, mbaa boog kon tuut mu matale ko, mu dajal ko. Yonente bi yónnee na ay bataaxel ci monde bi, li ñu tudde al alamul qadim, te mooy Asie ak Europe ak Afrique. Fu ci ne yónnee na fa ay lettre di leen woo ci woote bi Yàlla bii ko Yàlla yónni. Yonente bi yónnee na Europe Ca Hiraq la. Noonu la yónnee woon ca Faris ab lettre, te mooy Kisra. Afrique gi mu yónnee fi ab bataaxel ci buuru Éthiopie. Misra mu yónnee fa bataaxel ca ka ñuy wax Muqawqis. Lépp leeraloon nañ ko ci jamono yi ñuy jàngat siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxoon ni futuxaat yi, te mooy jàmmarloo yi am diggante jullit yi ak ñeneen ci jamono yi xulafaa ur rashidun yi, mën nañ koo tënk ci ñetti tomb, ñetti tomb yoo xam ne fu ci ne tomb la bu dox diggante jullit yi ak ay yéefar. Ba ca jëkk mooy xeex bi daan am diggante jullit yi ak Perse yi. Bu ñaar bi mooy guerre bi amoon diggante jullit yi ak nasaraan yi ci réewi Saam. Ñetteelu tomb bi mooy xeex bi daan am diggante jullit yi ak nasaraan yi ci càmmooyu Afrique, te mooy Misra jëm noone. Ma waxoon ne Abubakar radiallahu anhu bi mu jotee ci xilaafa gi dafa waajaloon ñeenti arme ñu jëm Iraq, dafa waajaloon ay arme ñu jëm Iraq. Xaalid ibnul Walid jiite arme yooyu. Mu waajal ñeenti arme yabal leen Saam. Arme ya mu yabaloon Iraq leer naa ko ca darsi yeeñ weesu, ak la doxoon diggante jullit yi ak seeni noon ci ay guerre, ak la ca juddoo ci ngañaay lu jullit yi gañe, ak fatxu gu ñu fatxu réewi Perse yi ba lu ëpp ci réew yi nga xam ne ñoo nekkoon ci loxol Faris mujj nekk ci loxol jullit yi, àtteb islam di fa dox. Tey nu bëgg ñëw ci tombub ñaareel bi nga xam ni mooy bérébu xeex yi ci diggante jullit yi ak nasaraan yi ci réewu Saam. Noonu waxoon na ne Abubakar radiallahu anhu yabaloon na, waajaloon na ñeenti arme yabal leen Saam. Benn bi Yazid ibn Abi Sufyan moo ko jiite, mu yabal ko ca Dimashq. Bu ñaareel bi Abu Ubayda ibnul Jarrah jiite ko, mu yabal ko ca Himas. Bu ñetteel bi Shurahbil ibnu Hasana jiite ko, mu yabal ko ca xuru Ordon. Bu ñeenteel bi Amr ibnul As jiite ko, mu yabal ko ca Filistin ngir mu ubbi ji ko. Waaye nag mu sos beneen armo juróomeel boo xam ni dafa doon rek secours, dafa mel ni armo secours la, te Ikrima ibnu Abi Jahlin jiite ko. Armo bi Yazid noonu la jóge jëm Saam. Bi mu demee ba àgg Tabuk, waa Room ñoom itam waajal ab arme yabal ko Tabuk. Noonu ñaari arme yooyu daje fa xeex fa xeex bu metti. Waaye jamono bi ñu xeex tasanteeg Shurahbil di agsi, nekkoon ca yoon wa jëm Ordon, mu agsi daal di dugg ci biir guerre bi. Noonu la jàppale Yazid ba ñu gañe leen gañe lu wóor, ba waa Rome dañoo mujj daw. Loolu mooy xare bi jullit yi jëkk a xare ak waa Rome ginnaaw armob Usaama ibnu Zayd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon Tabuk. Noonu la Yazid jàll jëm ci wàllu càmmooy, waaye Abu Ubayda ibnu Jarrah moom itam mi ngi ànd ak armoom dem ba ca Balqa ca Ordon, xeex fa ak ñoom, gañe leen ba ñu maslaha ak moom. Loolu ba tey maslaha moom yi dox diggante Abu Ubayda ak waa Balqa mooy maslaha mi duggan jëkk a dox diggante jullit yi ak ñooñu ñu doon jàmmaar lool ci réewi Saam. Waaye noonu Abu Ubayda jàll jëm Busra, ànd ak armob Shurahbil ak armob Yazid ibnu Abi Sufyan. Ba ñu demee ba Busra dañ ko wër ndomba.
Wër gu tar ba ñëwee bi ñu amul pexe, ñu mujj maslaha ak ñoom, muy jàmmoo ak ñoom, seet nu ñuy doxee ak ñoom te bàyyi leen ñu doxal liñ bëgg a doxal ci diine. Ginnaaw guerre yi nag la arme bu ne jëm nag ca wàll ga ñu ko yabaloon. Ñu tasaaroo nag ci biir Saam. Loolu indil na waa Room tiitaange, ñu am ak ragal gu metti ba tax ñu bind Hiraql lettre di ko xamal li xew. Wax nañu ni booba Hiraql mi ngi doon aji ca baytul muqaddas. Bi xibaar bi agsee ci moom, mu ni leen: aha, ñooñu de diine ju yees la yor, te it xam naa ni mënalu leen dara, te ngeen ma topp ñu jàmmoo ak ñoom, maslaa ak ñoom rek, donte jar na sax ñu jox leen xaaju impôt yéenu saam di jox. Bu boobaa jibaalu Room da ngeen ko dese te da ngeen am jàmm ci saam. Bu ngeen lànkee nag, ragal naa ni danañu nangu saam ci seen loxo te danañu leen xatal ca jibaalu Room do Room yi ngeen nekk. Waaye rek seen xel la mu leen jox ñoom mooy gàntu loolu yi. Bi ñu gàntoo nag, Hiraql la di yónni ca Ximas, daal di joxe ndigal armo Room yi génn, mu xaaj ko ñeenti xaaj, xaaj bu ci ne mu yabal la ci benn kilifa ci kilifay jullit yooyu. Xaaj bu ne, kilifa gu ne mu yabal fa benn armo bu am doole. Amr ibnul Aas mu yabal ca mbokkam mu ñuy wax Tadariq, boole koog 90,000 nit. Yabal ku ñuy wax George ci Yazid Ibnu Abi Sufyan, boole koog 50,000 nit mbaa 60,000. Yabal ku ñuy wax Ad-Daraxus ci Shurahbil Ibnu Hasana. Yabal ku ñuy wax Al-Qayqalaan ci Abu Ubayda ibnul Jarrah. Foofu waa Room waxe ni Abu Bakar day dana xam ni yoonam nekku ci, bu nu tàggoog moom day fii dootu fi yable. Te booba mbooleem armoy jullit yépp bu ñu ko boolee ci 20,000 ak nangam lay toll, buñ ci boolewul armo Ikrima ba nga xam ni dafa nekk lu mel ni secours, doonoon 6,000 nit. Noonu nag loolu tax kilifa yooyu mooy ñeent ñi Abubakar yabaloon daal di bind Abubakar bataaxel di ko leeral mbir mi ak diis gim diis ak tar gim tar ak mbooloo mu bari mi ñu war a jàmmaar lool. Noonu la leen Abubakar bindewaat bataaxel ni leen ngeen daje, boole leen arme yépp def ko muy benn, te ngeen daje ak seen noon yooyu, ndax yéen kat yéen a nekkal Yàlla ci kaw suuf, yéen a fi dimbale Yàlla, te Yàlla ku koy dimbale dana la dimbale. Te ñu mel ni yéen kenn du leen note ab néewaay, waaye ci ay bàkkaar lañu leen di jaar ngir not leen. Kon na ngeen mooy tandiku bàkkaar seen kem kàttan. Kenn ku ne ci yéen na jiite mbooloo moo ko boole. Noonu nag mu bind it lettre Xaalid ibn Walid, boobu ma nga ca Iraq, digal ko mu dem Saam, te bu demee na dajale ñépp jiite leen doon kilifa ga. Loolu mooy ndigal li ko Abubakar jox. Bu demee Saam ba jàppale leen bañ lijjanti la ñuy lijjanti nag, mu door a delluwaat Iraq ci lam doon liggéey. Foofu la Xaalid tànne Al-Musanna Ibnu Harisa, jiital ko ca Iraq, bàyyi ko fa, daal di gaaw ànd ak ab lim bu war a mat 9500 jëm nag Saam. Ñu ngi fi àgg ci diirub 5 fan. Ma nga jaare ci wàllu Tadmur ci penku Dimashq. Noonu la demee ba àgg ci pont Busra. Foofu la fekk mbokkam yooyu nag, mu daal di wéyal dox bi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarrah, ñu wax Marsad, Shurahbil Ibnu Hasana, ñu ànd jëm ci Amr ibnul As, ñu Daje ca fa ñuy wax Ajnaadiin, foofee la xare Ajnaadiin amee. Ibnu Ishaq ak Madaini yu ñoom dañoo wax ni xew-xewu Ajnaadiin moo jëkk xareb Yarmuk. Ñoom noonu lañu ko waxee. Ñu wax ni Ajnaadiin ñu ngi am ci weeru Jumaadal Ula ca mujj ga ba ci 2 fan dese. Ñu wax ne xare boobu rey nañu fa mbooloo mu bari ci saxaaba yi, waaye fa mu mujj it nag mooy dañoo mujj gañe waa Room ba ñu daw, te seen kilifa gañ daan wax al Qayqalaan it foofee lañu ko reye ci maarakatul Ajnaadiin. Maarakatul Ajnaadiin muy béréb boobu yi danañ ko tuddaat ci mujjug histoire bi, te Amr ibn al-Aas jiite guerre boobu yi doon xeex ak ku ñuy wax Artaboon. Ñii dañ koo def mu doon benn xeex, wax ni moo jëkk maarakatu Yarmuk. Ñi wax ni dafa ginnaaw fatfu Damasque sax la nekk. Ala kulli xaal ay xilaaf la, mën naa am ndaje giñ daje ci Ajnaadiin xeex fa doon ñaari yoon, ndax bii al Qayqalaan moo ko jiite woon te bële al Artaboon moo ko jiite. Waaye daal xare boobu daal kon mooy bi jëkk am ci diggante jullit yi ak Rome ginnaaw bu Xaalid ibn Walid ñëwee. Noonu la armo yooyu wéyale seenu dox jëm fa ñuy wax al Yarmouk. Yarmouk nag aw xur la ci Saam. Noonu bañ demee ba Yarmouk ñu daje fa ku ñuy wax Maahaan, mu jiite armo bu mag ma ànd ak waa béréb yooyu. Ku ñu wax Sayf ibn Amr wax na ne Xaalid bi mu agsee dafa fekk armo yi ñu teqali ko, ndax armo bu Abi Ubayda ibnul Jarrah ak bu Amr ibnul Aas dañoo nekk ci ak wàll, armo bu Shurahbil ak Yazid nekk ci wàll ga ca des. Noon yi doon mbooloo mu bari ba noppi def ñaari xaaj, fenn fu ne ñu boole leen ak mbooloo moo xam ne war nañ leen a mën a faagaagal. Moo tax Xaalid daal di xalaat ni armo yi nañ ko def mu doon benn. Mu jóg def benn waxtaan, jox leen ndigalul bennoo, ni leen ñëw leen nu awante kilifteef gi, bu ko kenn yilifee tey, bu ëllëgee keneen yilif, bu ëllëgee keneen yilif, ba kenn ku ne ci yéen dana jiite. Na ngeen ma bàyyi nag tey ma jëkke. Buñ ko bàyyee mu jëkke, mu waajal armo yi, def benn plan de guerre boo xam ni bu yéeme la. Gannaaw Yàlla ci plan boobu ci la ñu jaar ba ngañaay li mën a am, ñu mën a gañe mbooloo mu bari moom. Def fa li ñu tuddee muqaddima, wala mu nekk ci kanam, mii nekk ci ginnaaw, mii nekk wetu ndijoor, mii nekk wetu càmmoñ, nekk ci digg bi. Ginnaaw bi mu salfaa ñëwaat armo bi, ñi fetoon nii fet, ñii fet nii fet, ñii fet nii fet ne ba ñuy jàkkaarloo ñoom tig tag yooyu da leen di jaaxal bañ jàpp mbooloo dañoo dolli ko. Foofu yi pexe yooyu ci la jaar ba ginnaaw Yàlla ci loolu lañ leen gañe. Armo bi mu ko tëralee dafa def jigéen ñu nekk ci ginnaaw armo ya ñu yor ay jaasi, mu digal leen ni leen képp ku daw romb leen rey leen ko. Ñu demee nag ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo, Abu Ubayda ibnul Jarrah, Yazid Ibnu Abi Sufyan, ñu ànd ku ñu wax Dirar ibnul Azwar ak Haris Ibnu Hisham, Abu Jandal Ibnu Suhayl. Ñu génn daal di woote ca kaw ni nun kat danoo soxla seen kilifa ngir bëgg a dajeeg moom waxtaan. Ñu jox leen ndigal leen bismillah jàll si leen, yóbbu leen ca kilifa ga te muy Tadaariq. Tadaariq nag mooy kilifa ga, bokkut ak Maahaan yi nga xam ne moo nekk ci kanamu armée. Tadaariq Frédéric la tudd. Ñu fekk ko mu toog ci benn xayma boo xam ni sooy lañ ko ràbbe. Saxaaba yi bi ñëwee ba jub ko ni dëgganul ci nun nuy dugg ci biir xayma bii nga xam ne dañ ko ràbbe sooy. Mu joxe ndigal ni kon nañu leen lalal fee ma ñëw, ñu lalal leen ay mbalaani sooy. Ñu ni leen mbalaan yii it, laltaay yii it duñu ci toog. Noonu Tadaariq ñëw xool fa ñu bëgg a toog, mu toog fa ñoom, waaye ñu woo ko ci diine li nga xamante ne mooy yoon wi ñu leen digal, leeral ko diine islaam yi leen tax a jóg ak li nga xam ni bu ko defee Ñoo ko mooma daal di yam. Bu ko defut nag xeex war a dox seen diggante. Waaye ba ñu ko leeralee li leen tax a jóge, dafa gàntal loolu. Saxaaba yi delluwaat ci seeni place. Ku ñu wax Walid ibnu Muslim dafa wax ne Maahaan bañ demee ba xeex des ci, dafa sàkk moom itam Xaalid ibnu Walid ngir ñu daje ci diggante ñaari sàpp yi ngir maslaha, waxtaane lu loo xam ne daal dana baax ci ñu ñaar ñëpp. Ñu wax ne Maahaan bi Xaalid génnee mu génn, daf ko wax ne ko ñun xam nañu ne li leen génnee seen réew mooy ay tartar ak xiif, te ngeen a kaay ma jox kenn ku ne ci yéen 10 dinaar, jox ko koddaay aku ñam te ngeen dellu seen dëkk. Bu déwénee ci waxtu bii ma dolli leen lu mel. Xaalid ni ko dee déet, loolu nga wax génne wunu de, loolu nga wax andi wunu fi. Nun ay nit lañu ñoo xam ni deret la ñuy naan, te dañoo dégg ni dereti Room moo gën a neex ci deret yi, ñëw ngir naan si ko. Ña àndoon ak Maahaan daal ni giñ nañu ni lii lañ daan dégg ci lii la ñu daan nettali ci arab yi nag, loolu yi mooy li ñu daan nettali ni arab yi ci loolu lañ nekk. Xaalid daal di joxe ndigal, xeex bi tàmbali. Bi mu demee ba taxaw bañ toll ci léewtoo, ci la ndaw ñëw jóge Xijaaz jox Xaalid ab leetar bu jóge ci Omar ibn Xataab, ñu di ko yëgal faatu Abu Bakar ak wuutu gi ko Omar wuutu. Waaye ci biir bataaxal bi it mu xamle ni folli na Xaalid ibnu Walid ci kilifte gi, ki mu fi teg daal moom mooy Abu Ubayda ibnu Jarrah, na jiite arme yi. Loolu mooy ndigal li jóge ci amirul muminin Omar ibnu Xataab radiallahu anhu. Waaye Xaalid nëbbu ko ngir bañ ak doye di tàbbi ci jullit yi, daal di wéyal guerre bi, daal di wéy, ñu xeex ak ñoom xeex bu tar ba rey ci mbooloo mu bari, ba dañoo mujj daw ñoom waram. Ahmad ibn Marwan al-Maliki yu nett li jële ci Ibnu Ishaq, mu wax ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn noon mosul leen a mën a dékku. Moo tax xeex boobu rey nañu ci lim bu bari, ba ci Tazaariq moom yi doonoon seen kilifa, doonoon mbokkum Hiraql, ci xeex boobu lañu ko rey. Te yéefar yi day boobu matoon nañ 200,000 nit, 200,000 nit ak 40,000, waaye ñu seddale ko ci diggante ku ñu rey ak ku lab ci dex gi ak ku daanu ci ngaare li. Te jamono boobu jullit yi ñu ngi toll ci 30,000 jëm 40, ci ni ko Ibnu Xaldun nettale. Waaye xare boobu nag jullit yu bari ca la ñu des, ndax Ikrima ibnu Abi Jahal fa la des, doomam Amr ca la des, Salamatu ibnu Hisham fa la des, Amr ak Abbaan di ñaari doomi Saïd fa lañ des, Hisham ibnu al-Aas fa la des, Habban ibnu Sufyan fa la des, ak Tufayl ibnu Amr ibnu Umar. Xaalid ibnu Saïd moom itam dafa réer, xamuñu ci moom dara, xamuñu, gisuñu ab koor. Hiraql wax nañu ni bi waa Room dawee ñu dàq leen ba ñëw, dañ leen waaw yéen tuskari ñeel na leen, waaw yéen ñi ngeen doon xeexal, dama bëgg ngeen leeral ma ba xam ndax dañu dul ay nit ni yéen. Ñu ni ko ah kay. Mu ni leen yéen leen ëpp am ñoo leen ëpp? Ñu ni ko noo leen ëpp fuuf. Mu ni leen ana lu tax ngeen daw? Mel na mag ca kilifa yi arme ba ni ko li nu tax daw de weesuwut lii ma lay bëgg a wax. Mu ni ko ah. Mu ni ko ñoom dañuy fanaanee naafila guddi, di yendoo woor, di matal kóllëre, di digle lu baax, di tere lu bon, di maandu ci seen biir. Nun ñii dañuy naan sàngara, di njaaloo, di def lu aram, di firi kóllëre, di siif alali jàmbur, di tooñ, li yàlla yi bëgg it ñu di ko tere, di yàq ci kaw suuf. Lii képp la ñu gañ. Nee na Hiraq ne ko wax nga ma ak dëgg, wax nga ma ak dëgg. Kon noonu bi armu bi jeexee, bi ñu xëyee la Xaalid ibn Walid jox kilifteef gi Abu Ubayda ibn Jarrah. Abu Ubayda kon lim njëkk a def mooy dajale màngit yi ya ñu jële ci ñoom, Ngir séddale ko, jël xumus ba yónnee ko Omar ibn Xataab. Loolu mooy lim jëkk liggéey, daal di jiit nag armo yi. Noonu atum 14 ci gàddaay gi, ginnaaw boo xareb Yarmuk boobu jeexee, ci la armo yi jëm nag Dimashq. Armo Dimashq boobu nag, Xaalid kon mi nekk léegi benn soldat ci soldat yi, ab soldat la boo xam ni léegi mi ngi nekk ci ron Abu Ubayda di liggéey. Waaye teew nag moo nose armo bi, moo ko séddale juróomi xaaj ci juróomi bunti Dimashq yi, fu ne fu ci ne mu teg fa mbooloo, teg fa kilifa gu leen jiite. Ñoon lañu demee wër ndoom ba dëkk boobu ñuy wax Dimashq. Am na ñu wax ni wër nañu ko ndoom ba 6 weer, am ñu ni li ñu ko wër ndomba ci 70 fan lay toll. Ba Xaalid ibn Walid daa mujj samp ay esel, ñàpp làkk bi ba dugg ci biir sange si, ubbi bunt bi, mbooloo mi topp ci ginnaawam. Noonu la ñu fatxoo Dimashq. Bi ahlu Dimashq yégee ne amuñu kàttan gu ñu xeexe ak jullit yi, ñoom waa dëkk ba ñoo sàkku maslaha ak sàkku ñu jox leen sécurité. Abu Ubayda nangoo sax fas maslaha moom yi, nangu ko ak ñoom ci ginnaaw bu mu ci dëppoo ak xalifa bi di Omar bin Xataab radiyallahu anhu. Wax nañu ni foofu la Omar déggee rôle boobu nga xam ne moom la Xaalid ibn Walid joué, mu wax ne rahimallahu Ababakar, yal na Yàlla yaram Abubakar, ndax moom a gën a noo xam gaañ. Ci atum 15 ci lañ fatxu fu ñuy wax Fexl ak Baalabak ak Himas ak Qinnasrin ak Qaysariya ak Ajnadin ak Baytul Maqdis. Yépp ci mel na at mi lañ ko fatxu. Fexl ab béréb la ci Saam. Ñu tudd ñu bari ci nettalikat yi siire yi tudd nañu ko njëkk ñuy fatxu Dimashq. Wax nañ ni mujj Dimashq, ñu bari ñoom loolu lañu wax. Waaye Ibnu Jarir moom wax na ni ginnaaw buñ fatxoo Dimashq lañ fatxu Fexl. Biñ ko fatxoo nag, bi ñu jàllee weesoo Dimashq, Yazid ibnu Abi Sufyaan daal di fay des. Abu Ubayda ak Xaalid ibnu Walid ak ñi ñu àndal jëm Fexl, waaye armab Rome dajeeg ñoom, ka leen jiite ku ñuy wax Siqlaab Ibnu Mixraq. Ñu xeex xeex bu metti, xeex boo xam ni ci guddi gi dañ ko fanaane bu bët set, ñu yendoo waat ko ba jant sox. Bi mu lëndëmee nag ba Rome yi xam ne ñii ñu seqal daanaka ay malaayka lañ, ñun tappit daw. Foofu lañ rey it seen kilifa googu di Siqlaab. Abu Ubayda ak Xaalid daal di dëpp dem Ximas ci ndigalul Omar ibn Xattaab. Kon xareb Ximas ak Baalabak noonu Abu Ubayda yabal, moom Abu Ubayda dafa daal di jàll Baalabak. Ba mu demee mu wër ko ndomba ba waa dëkk ba ñu amul pexe, dañoo mujj wàcc si ci jàmmoo ak moom, seet nu ñu waxtaane. Gannaaw bu loolu jàllee nag, mu fekki Xaalid ca Ximas, ñoom ñaar ñu ànd encercler ko, wër ko ndomba wër gu tar.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci kolos bi.